Salaamaaleykum waa groupe Développer le Sénégal. Kon suñu projet bi ci wàllu embellissement yi ñu bëgg ci quartier yi, ñu bëggoon quartier bu ne fexe defar ko ba mu rafet. Léegi fii incha Allah commencé nañ ko fii ci Médina, rue 29 angle 10. Kon quartier bi nu mu menoon par rapport ak actuellement, après réfection yi, ñu ngi ci finition yi. Gis nañ ne amélioré wu na, fexe nañ ba yenn partie ñu weexal ko ba pare door ay quelques finitions. Job moom nànk-nànk la rek, da ngay commencer di entamer ak di fexe muy amélioré wu, door lu ñuy wax entretien. Kon kër su amee entretien rek day permettre lépp lu ñuy def tout le temps muy gën a baax. Donc koñ dafa baax muy leer, comme kër yi di leer, ñu sol lu rafet. Loolu yëpp dafa bokk ci luy tax Sénégal jëm kanam. Kon ni ngeen ko gisee nii, li ci gën a bëri dañ ko def style gris blanc. Gris bi à l'huile la, blanc bi à l'eau. Ça permet koñ bi gën a rafet, gën a leer. Donc lii lu baax la, quartier yi imité ko, fexe kenn ku nekk fi nga dëkk nga bañ a bàyyi xel rek yow ndax fi nga dëkk rafet na, mais li la jege ak li la sori yëpp da ngay fexe mu rafet. Donc loolu yëpp ci luy rafetal dëkk bi ci la bokk. Kon suñ fexee ba nit ñi di setal, di embellir comme niñ ko waxee fii, ak di entretenir rek, ñu développer incha Allah. Donc baax na ñuy décorer miir yi, di defar, di fexe dëkk bi di gën a nice. Donc tout le temps ñuy améliorer avec les jeunes, parce que ça leur initie aussi ñi ñeme liggéey, di fexe di entreprendre, parce que rien que fii yaa ngi def liggéey ouvrier, maçon, peintre. Donc yooyu yëpp luy tax dëkk bi am ay main d'œuvre ci lay bokk. Donc pour léegi dañoo yem ci buntu résidence bi en attendant ñuy gën a perfectionner liggéey bi. Jaa ngeen jëf, ñi ngi remercier gars yi participer ci groupe bi yëpp ci projet bi. Donc àddina noonu la daal, yal na Yàlla fay yiw.